Ñu dellusiwaat ak yéen ci seen beneen jataay bu ñu leen jagleel, fas yéene ci ànd ak ñenn ñoo xam ne si ay boroomi xam-xam lan. Tey nag kiñ ci fas yéene jàkkaar lool mu doon koo xam ne si xam naa dana neex nit ñi, parce que nit la koo xam ne si nit ñi dañ doon daw ay kilomètres dem di ko fekki, mu dem ba mu andil leen ko ngeen gis ko, muy Serigne Abo Baraka. Nit ñi di ko doon fekk fële ca Gambie, doon jóge fii Sénégal di ko fekk di jëflanteeg ci mbirum ñaan. Kon tey su ma demee ba andil leen ko mu nekk fii ci Sénégal, mu fas yéenee jàkkaarloo ak yéen, ngeen ko doon jot téléphone, xam naa ni mbir mi dana leen neex trop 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 trop, du ngeen ko sax gëmee. Mais daal ngeen xam ne sëñ Abo Baraka mi ngeen doon dégg mi ngi nii tey, ma fas yéenee jàkkaarloo ak moom ñu seq waxtaan. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Cheikh, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu mbooleem ñi nga àndal ñëpp, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem Sénégal yi yëpp, maa ngi lay nuyu, di nuyu suñu moom mbooleem xalif général yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal ñëpp, maa ngi lay nuyu sa di ñaan suñu borom may leen fan wu gudd ànd ak wér, sa suñu borom dëgëral leen barkeb Cheikhul Khadim. Maa ngi siyaare mbooleem Sénégal yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ak ñi nga xam ne ceeb bi da leen a faree gannaaw, yàlla na suñu borom génn leen ba delluwaat seen sago. Ñi nga xam ne génn nañ ci at mi àdduna, yàlla na leen suñu borom jéggal seeni bàkkar yëpp, yàlla na ko suñu borom jéggal, yàlla na ko suñu borom jéggal sa it seen coono yëpp, yàlla na yem ci àdduna, barkeb Seexul Xadim.
Macha Allah. Sëñ Abo, ni ma ko waxee ci ndorteel gi, xam naa tey moom xam-xam dana feeñ, njariñ dana feeñ ci waxtaan bi, parce que nit ñi yàkkamti woon nañ jàkkaarloo ak yow, parce que ku doon dox fii réew ak réew dem di la fekk fële ca Gàmbi jëflante ak yow ci mbirum ñaan, bu ñu demee ba dégg ñu ne yaa ngi Sénégal, xam naa mbir yi danañ ci kontaan. Lu waral demoon gi foofu ci Gàmbi?
Waaw, dem Gàmbi gi mooy mi ngi mel ne ma bëgg xam nga Gàmbi ak Sénégal day benn réew. Mi ngi mel ne tey ma jugee Dakar dem Kees, Dakar dem Kees. Gàmbi ak Sénégal noonu la mel. Xëy na bañ gëstoo xam-xam ba noppi nag, dañuy ñëw maanaam doon ci maanaam laabire maanaam mbokki Gàmbi yi, doon leen ci dimbale si yu bëree bëree bëri. Waaw, léegi nag bu ñu ñëwee mujj waa Sénégal soxla ñuy léeg-léeg ñuy déplacé wu di ñëw Sénégal. Loolu moom moo ñu yóbboon Gàmbi, dimbale waa Gàmbi ña fa nekk, ak it maanaam gëstuwaale fa am mag ñoo xam ne dañ doon gëstu ci ñoom nag, ba mujj ñu far toog foofa di fa jaamu Yàlla daal, di fa liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala.
Mais nag Gàmbi dégg naa ndaanaan a fay toog ci wàllum kii yëngu ci wàllum sëriñ, ci wàllum lasraar, ndaanaan dëgg ngay doon doog faa mën a nekk, parce que ku xam Gàmbi moom xam ne sëriñ, surtout wàllum mystique ak yooyu façon xeet boo yaakaaru rek mi ngi foofu ci Gàmbi. Kon yaakaar naa sëñ Abo Baraka wóolu woon xalimaam li tax mu nekk foofu ci Gàmbi doon
Waaw, Gàmbi nag ku mënul lasaraar dëgg-dëgg daanaka doo fa toog, ndax Gàmbi ñoom dañuy yor rawxaan woo xam ne dafa soxor, ndax rawxaan wi fa nekk mooy rawxaanu jësit lañ yor. Maanaam bu ñu bëree bëri bu ñuy sikkar ci tur Yàlla, ñu ci bëri bëri dañuy am ay dépression, problème mu xel dañ koy am, sëriñ su bëree bëri. Waaw, moo tax daa nekk jàmbaar dëgg nag mooy toog Gàmbi. Waaw, ndax seen rawaan wi moo xaw a soxor, ndax rawaan wi jësit la.
Léegi moom yaa ngi fii Sénégal.
Waaw, maa ngi jaabante, damay dem Gàmbi Sénégal rek, waaw.
Ab sëñ Abo Baraka, ñu dugg nag ci waxtaan bi. Xam naa nit ñi yàkkamti nañ ko moom ba déglu secret yi nga xam ne si mi ngi ci sëñ Abo Baraka ak yeneen yoo xam ne si ay bagage la yoo xam si indaaleel nga ko nit ñi. Bi may njëkkee rek mu am benn boo xam ne si ku xam sëñ Abo Baraka xam ko ak moom, nit ñi dañ doon jógee fii ci Sénégal ñëw ba Gambie doon ko jëlsi ci dellusiwaat, muy seulement bi doon loo xam ne si nit ñi ràññee nañ ko ci yow. Man ci yow rek laa ko gisee ci sëriñ.
Waaw, seulement boobu moom yaakaar naa doo gaaw a gis beneen sëriñ bu koy def. Seulement ban maa koy liggéey pour kaaraange ak ubbekaay la, maanaam pour ñi ci ëpp sax pour muudu muudu yi lay doon, maanaam ñi nga xam ne moom ñi ngi maanaam jaay ay xeeti ay fals ak yu mel noonu, ñoom ñoo ëpp maanaam lu ñuy jëfandikoo maanaam seulement boobu. Ndax seulement boobu saa soo ko solee maanaam ci kàttanu Yàlla, saa suñuy ramasse rek dañ la fa bàyyi. Waaw, bu fekkoon ni mboolooy taxaw nii, yow nga sol seulement bi juddloo ko ci biir, même policiers yi buñ action ba ci yow dañ lay teg, maanaam dañ la jàpp. Waaw, seulement bi moom amul kenn ko koy sol maanaam ñu lay arrêté.
Nga gis ñu nekk bitim réew di dugg foo xam ne si seen mbokki mudu mudu yi sax dañ naan kii xanaa am lu mu takk.
Waaw, loolu day am, ndax seulement bi man mas naa koo jox am koo xam ne dama ko jox, bi ma ko joxee maanaam bi police yi ramassé ba ramassé ñoom ñëpp boole ko ci waari moom, bi ñu ko ci boole maanaam bi mu kiiyee police bi daa daw tuuti daal di xool na ko mu ne ko yow moom wàccal ak say bagage ba tey yóbbuñ ko. Waaw, wallahi nasim.
Te du xam lu tax ñu wàcc loolu.
Kenn xamu ko si ñoom ñëpp lu ñu yóbbu, waaye moom dañu ko ba mu xool ñu ne ko wàccal ak say bagage. Waaw.
Da nga koy sol rek.
Da nga koy sol rek. Seulement bi nag dañ koy xam naa da nga ko gis, dinaa la ko woon nga gis ko. Waaw, incha Allah rabbi. Waaw, danaa la ko wan ni ñu koy liggéey. Waaw, seulement bu yéeme la sëñ bi. Waaw.
Kon même bu dul kuy jaay ak yooyu, mais koo xam si dafa ragal sécurité am sax, mën nga koo jël.
Waaw, loolu ñëpp ko soxla, maanaam moom du kuy jaay képp rek, maanaam pour sécurité la.
Pour sécurité, ndax dina dem ba toll si jamono ji, daanaka jamono ji dafa neexutut. Waaw, jamono ji dafa neexutut ndax fitis bëri na, lépp bëri léegi. Te kenn ku ne war ngaa mën a jóg sa bopp ba man lu mën ak lu mën a ñëw rek du agsi. Nit dafa war a ñag boppam daal, nit wurta bàyyi boppam mal nepp xaal di bërëngu rek. Loolu lu agsi rek yam si yow, déedéet. Waaw, loolu baaxu ci góor. Góor dëgg-dëgg dafa war a ñagu. Waaw.
Surtout am na ñuy liggéey ci ay barab liggéeykaay yoo xam moo xam société yooyu, am ñu topp seen ginnaaw ragal ñu liggéey leen ak ci sànni leen kort ak yooyu, surtout ñu baree ci jamono ji. Kon seulement bi yëpp da koy aar.
Waaw, seulement bi waaw. Boo ko xasee takk moom, boo xasee yor seulement bi ba sol ko, jërul maanaam ngay takk dara. Ay gàllaaj yii boo ko xasee ba mu dugg sa biir yaram jeex na. Amul ku lay sànni kort, amul ku lay fas, amul ku lay sungus, amul ku dogub xaatim. Kenn du man ci yow dara, lu jógewut ci Yàlla du man ci yow dara. Waaw. Heure booy xëy da nga koy sol. Boo demee bay tëdd nga summi ko, maanaam ngeeganaayoo ko. Waaw. Lépp lay dox, day dox si wërsëg, day dox si kaaraange, maanaam it dana la musal si xeeti rab ak yi mel noonu. Waaw.
Macha Allah. Sëñ Abo, bu ma jógee ci traitement bi damay dem ci beneen. Maanaam li may njëkk émission bi tey mooy bagage yi nga xam ne si daana jaral nit ñi ñuy jóge fii ñëw ci Gàmbi di ko fa jël si. Ci bagage yooyu laay njëkkee ba pare doo ko dugg ci yeneen yi. Bokk na ci siwo yi. Am na ay càngat yoo xam ne si ay siwo la. Moom it bokk na ci bagage yi nga xam ne si ci yow lañ koy gisee.
Waaw, ñetti soo yooyu moom yaakaar naa da nga yéex a gis sëriñ boo xam ne dana la ko wan. Man maay liggéey ñetti soo yoo xam ne pour bayre la. Nit ki bu fekkoon dafa tëju ba mënut am dara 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 dara, maanaam mu jël ñetti soo yooyu ma ko jox ko, maanaam mu jëfandikoo ko une semaine laa ko may mu gis ak ubbeeku.
Soo yu mag la.
Waaw, soo yu mag lay doon, waaw. Di maanaam dama lay jox garab gi nga wut ñetti soo yu mag yoo xam ne da nga ko siy def. Maanaam saa su tëdd booy dem bay tëdd rek nga laal sa yaram, booy xëy nga laal sa yaram, nga xam ne day mujj sa yaram njëkk sa yaram. Waaw.
Dinaa noonu nga koy sangoo ba si yi jeex.
Ba soo yi jeex. Waaye lu ko gën a gaaw ci ubbeeku gisuma ko. Waaw, lu ko gën a gaaw nag ci ak ubbeeku gisuma ko.
Léegi yaa ngi wax bayre, bayre nekk loo xam ne si nit ñi bëgg nañ ko, mais nag mu xaw a jafe. Sëriñ si ko man yombul, surtout bayre boo xam ne si bayre bu baax la. Ndax am na bayre yoo xam ne nit ki day siiw tout, day siiw te du am xaalis. Léegi nee nga siwo yi li ma ci gën a neex mooy da nga ne da ngay siiw ba pare ubbi kuwaale. Te am na ñoo xam dañ lay jox loo xam da ngay siiw rek, foo jaar ñu naan diwa nga ne te dara doo ko yor booy socc fa.
Loolu baaxul, loolu bayre bukki la. Gis nga bayre piir piir biir ku ko man da lay liggéey daal bayre ak kaaraange. Man du ma liggéey mukk nit ki jox ko bayre képp mu dem, dama lay liggéey bayre bu ànd ak ubbikaay ak kaaraange. Ndax nit ki bu amee bayre rek te ànd amut kaaraange rek musiba mën na ko dal. Nit ki dafa war a am bayre, am kaaraange, am ubbikaay. Nga xam ne maanaam bayre bi, maanaam bayre boo ko jëfandikoo maanaam ñi lay kii maanaam mën laa jariñ. Waaye nag doo am bayre képp su doo am dara, loolu baaxut. Da ngay am bayre, am ubbeeku, am kaaraange. Loolu mooy bayre. Waaw, waaw, loolu mooy bayre.
Waaw.
Déedéet, déedéet, déedéet. Ah, loolu dafa amutu kii rek. Waaye bu amee ndëgër lay dëgg-dëgg, nit bu amee ndëgër lay loolu du ko gaaw dal. Xanaa ko koo gis maam mu jekki-jekki rek dem ba mu yàgg mu daanu, maanaam dafa fooy boppam, dafa sàggane boppam. Xëy na doomu nag, xëy na lépp Yàlla la, waaye nag lu si bëree bëri loxob doomu aadama jógu si. Waaw, am na si yu bëri yoo xam ne loxob doomu aadama jógu si. Waaw.
Siwo yi de dégg naa ci wewu ba ñu ne am na ay artistes yu ko jotoon a am na ñu ko jot a xam sax siwo yi. Am na ñu jëflanteel ñoo xam ne si xam nañ siwo yi.
Soo yi kay ñi ko xam bëri na yaram. Waaw, soo yi ñi koy jël si bëri na de. Waaw. Waaye nag maanaam alhamdulilahi rabbi alamin, ndax maanaam du loo xam ne duñ koy ndamoo daal. Ndax maanaam lépp lu am rek Yàlla la. Maanaam mënuñu dara, dañuy sabablu rek. Dañuy sabablu rek. Waaye nag nañuy rafet njort ne maanaam lépp lu ñu def suñu borom mën nañ cee fekk. Waaye nag nañuy sabablu say sell say sellal. Bu ñu ko defee lépp lu ñu dugg rek Yàlla mën nañu saa dimbale. Waaw.
Mais tey ku damay laal tuuti ci mbirum làmbo. Ku mel ne Lac de Guiers, da ngay gis ma day bëre champion la àgg fi gaa yi àgg. Mais dafa mel ni dafa desee dugg ci xoolu nit ñi, maanaam bayre pour neex nit ñi moo xaw a moo ko manqué. Est-ce que ku mel noonu tey bu laaloon show yi te beneen yoon su amee combat lu mu def même bu bëreewul sax dana neex nit ñi. Tey ku mel ne Modou Lo boo xoolee dafa siiw ba pare neex nit ñi, bayre bi da ci ànd ak mu saf nit ñi. Mais tey Lac de Guiers après ak tur bi mu am ak fi mu àgg, mais dafa mel ne dafa desee am xorom yoo xam ne si de loolu ci ban façon bayre la? Maanaam dafa am bayre moom da lay siiwal ba pare mais day des wala.
Waaw, bayre dafa nekk ñaari façon. Am na bayre boo xam ne da ngay siiw, da ngay siiw, waaye bu la nit ñi gisee doyal si yow. Nit ñi nag bu ñu la déggee nañ na ma nga ne ma nga ne, waaye bu ñu xasee ba la jàkk ni ne man noppi si yow. Am na ñoo xam ne bu ñu la gisee mën nañ laa topp fii ba corniche ba, mën nañ la ko topp, di la topp sa ginnaaw. Sa duñ wàññeeku mukk, sa duñ xam leen la. Waaw, boobu mooy bayre bu baax bi. Waaw, boobu mooy bayre bu baax bi. Am na bayre boo xam ne nag man sa tur mën naa siiw fépp, waaye bu la nit ñi gisee rek découragé wu. Am na si boo xam ne nag moom nit ñi fu ñu la gisee dañ lay topp, sa duñ ko sañ bañ.
Yow xaw ma lu mu yor, waaye daal xam naa daal bayre daal am na si yooyu moom, waaw. Soo yi moom ñu koy jël si bëri na, wax dëgg Yàlla. Man nag fu mu toll nii du ma tàmm kuy jël si, ndax maanaam kii koo jàpp ne du ñëw sama kër, man naa mu ñëw sama kër. Waaw, du ma ne kenn ñëwal, waaye kilifa yi ma ngay ñëw si man. Amul kenn ku mën a la ñëwal nag. Waaw, du ma dabu kenn it. Dama ne man du ma dabu kenn. Du ma dabu kenn, ndax nit bu yoree lu wér dana xam ne yor na lu wér. Waaw, bu yoree lu wér dana xam ne yor na lu wér, du dabu kenn ku Yàlla bind. Waaw, man du ma dabu ku Yàlla bind. Waaw, déedéet, mukk.
Yow daal da ngay toog di fekk.
Laay laay, fu ma toog nit ñi fekk ma sëñ bi.
Jël si waay.
Walla moom koy dama ne laa du ma dabu ku Yàlla bind, ak ku mu mën a doon, ak kilifa gu mu mën a doon, du ma dabu ku Yàlla bind.
Daa mel da ngaa wóor li nga yor de.
Ah, laa ilaaha illallaah. Sëñ bi, xam-xam ku ne amul ku ne da ngaa dajewut ku ko man wala gëstuwoo, waaye ku gëstu ku ne da nga xam ne xam-xam am na. Maa la wax loolu, ku gëstu ku ne da nga xam xam-xam am na, waaw.
Yow daa mel da ngaa gëstu ba toog.
Laa ilaaha, sëñ bi, fu ne dama fa dem.
Ngir sàkku xam.
Waaw, fu ne dem naa fa. Waaw, Nigeria laa mujj, Port Harcourt, moom fu jógee laa jaar Abidjan.
Nigeria.
Dem naa ba Port Harcourt.
Waaw. Boobu baraka nag. Nigeria dem nga fa ci ngir gëstu xam-xam.
Wallaahi, dem naa ba Port Harcourt.
Ah.
Dem naa ba Port Harcourt. Bi ma jógee fi jaww bi laa njëkk a dem, jóge fa dem Guinée Bissau, dem Bafuta, dem Gaabu, dem Kanjunka, dem Bula, dem Bissora, jóge fa ñëw Bamako, jóge fa dem Niger Niamey, jóge fa dem Togo, dem Bénin, toor dem Abidjan. Waaw. Ah, sëñ bi, xam-xam maanaam xam-xam dis koy gëstu. Maanaam képp koo dégg maanaam lii liñ ma jox jër damaa jëriñu dara, ñoom ñu maanaam ka la koy jox si boobu moo xamul fa muy jaar ak yow. Waaw, waaye
Li nga doon, li nga yow li nga doon ci sa maam Sëñ Abdou Karim Touré doyu la, da ngaa dem gëstu jiwaat xam.
Déedéet, man loolu sax bëgguma woon ñu si dugg, ndax man ay waaw loolu man bëgguma ñu dugg si ay xeeti maanaam xam-xam da ngay dem jàngi ji ko. Amul fii laa bokk ak fii laa bokk, ndax xam-xam kenn moomu ko. Ku ko jàng rek am ko. Amul sama maam lii, amul say, ku ko jàng am ko. Xam-xam ku ko jàng am ko, amul kii amul kaa. Xam nga lu wax, ku ko jàng rek am ko.
Kon dafa mel ne yow mii beneen façon xam nga xam-xam am na benn comme naan bu weex beeg bu ñuul bi. Daa mel ne yoraale nga boobu de yow mii.
Waaw, ndax xam-xam xaw ma da saa bokkut. Xam-xam booy jógee bay jàng rek na nga jàng lépp, donte doo ko jëfandikoo, ndax ab jullit nga, dana am yoo xam ne da nga ko mën waaye doo ko jëfandikoo, ndax da ngay dem ba gis ñoo xam ne mag ñoo xam ne dañ lay yéene li ñu yor. Waaw, jox la ko. Waaw, bëri na si man magi soose yi, man dañ ma jox lépp fu mu du bëri ma ko jëfandikoo. Waaw, te da ngay gis mag moo xam ne da lay gis rek sopp la. Waaw, am na koo xam ne si joxoon na ma benn gàllaaj boo xam ne si ginaar nga koy def, saa soo ko jëfandikoo kenn mën la tee am alal. Waaw.
Parce que fi mu toll nii nit ñi, cat yeeg bayre yeeg loolu lépp dëgg la, waaye xaalis la nit ñi soxla, parce que jamono ji moo dëgër. Sëñ Abo, am na ñoo xam ne si dañ naan xaalis nu ma ko mën a amee baax na, moo xam tey sacrifice beeg bu weex beeg bu ñuul bi, ñoom nan am xaalis rek. Léegi nag yow, yan secret nga yor yu gën a gaaw ci may nit ki xaalis?
Man du ma def sacrifice. Man li may def lépp ci Alxuraan laa koy teg. Waaw, waaye nag li ma lay defal lu ne ci kàttanu Yàlla, insha Allah rabbi, booy egg di ci teg sa bët. Waaw, ndax Yàlla mooy may de. Waaw, du ma ne mukk nag man da lii may def day am, ndax man même ñuy ñëw di ñaan lu sax, li ma leen wax mooy dañ leen ñaanal, waaye nag li ñu yor doyloo nañ ko, waaye nag Yàlla mooy nangu ñaan. Waaw, Yàlla mooy nangu ñaan.
Mais ginaar bi nga wax sànq.
Waaw.
Ku ko bëgg.
Bu ginaar bi ku ko bëgg ba boo ma woowee rek, bu soob Yàlla, insha Allah rabbi, ñu jëflante si mag yow. Maa la wax loolu.
Boobu nan lay demee ci xaalis sama dayo xaalis?
Waaw, boobu moom wax dëgg Yàlla, ku ko bëgg ba mu woowee rek dinaa la wax maanaam nu ñu koy liggéey, insha Allah rabbi.
Mais alal ji fan lay.
Waaye yombul nag.
Boo ko defalee nit.
Waaw, fu ne lay jógee, maanaam nit ñi day ñëw di la jariñ sax duñ ko sañee bañ. Bu fekkee ne commerçant la wala muy liggéey, faw nit ñi dañ la jariñ sax duñ ko sañee bañ. Waaw, xam nga nit ki boo déggee ñaan la, dañ la ñaan la may la alal, déedéet, li lay ñaan la mooy nit ñu jublu la di la jox seen alal, loolu mooy am alal gu gaaw.
Yaramu neex daal.
Yaramu neex, waaw, ku la gis bëgg la, yéene la dara, loolu mooy yaramu neex. Ba si tubaab yi sax, ñii liggéey ak tubaab yi, waaw, ba si ñii liggéey ak tubaab yi.
Loolu bay tubaab lay doon wala lu ñu doon?
Waaw, lu am na si boo xam ne moom damay jël kawar tubaab boole ko ak moom. Tey bu fekkoon ne tey maanaam misaal dañ laa dàq si place bi, nga nekk tubaab bi da laa wàcce, wala nga bëgg tubaab bi jël la, wallahi boo ma joxee turu tubaab bi, su ma ko liggéey, insha Allah rabbi, tubaab bi wala jël la. Waaw.
Kun wàññi ci entreprise société.
Kun mën a doon, buñ la wàññee, waaw, ci kàttanu Yàlla, bu ma defee li may def, insha Allah rabbi, ñu wala jël la.
Te du yàgg.
Déedéet. Ah, am na ñu may seet ñoo xam ne jaar naa fa ak ñoom.
Man sëñ bi, foo dem Italie, Espagne ba Amérique, New York, xam nañ ma de, néew nañ jëflante wut ak man, waaw.
Sëñ Abo, ni ngay waxee nii daal dafa mel ne da nga wóolu li nga yor. Tey bu doon mbër la ma ne yaa ngi bàkku.
Man du ma, xam nga sax du ma bàkku suñu Seex, ndax bàkku Yàlla rek koy, waaye maanaam li ma yor dama koo xam. Ndax maanaam am na si yoo xam ne boo fa duggee ba génn fa, da nga xam ne yow yor nga lu wér, doo lambut daal. Waaw, man damaa xam yoon wa, su ma jógee du ma ko laaj kenn ku Yàlla, ku yoon fu mu féete du ma ko laaj ku Yàlla bind. Su ma jógee xam naa yoon wa fa may jaar, du ma ko laaj ku Yàlla bind. Waaw, yoon wi fu mu féete, Yàlla mi itam xam ne du ma ko laaj ku Yàlla bind.
Sëñ Abo, nit ki ñëw ci yow di ñaanlu si, ci ban yoon nga mën a jaar pour xam lu nekk ci moom?
Nit ki saa su ñëwee di ñaan, man dama koy seetal. Waaw, dama koy seetal, bu ma ko seetalee ba gis ko, xam fu may jaar ak moom. Ndax fu mu toll nii danaa dugg ak yow si problème mu maanaam sëriñ si bëree bëri fu ñuy umpale nit ki. Xam nga sëriñ si bëri mën nañu ñaan nag, loolu dama koy yàgg wax sama vidéo. Sëriñ si bëri mën nañu ñaan, waaye nit ki dana am ñoo xam ne ay àndaale la ñuy yor, ay rab spécial, nga xam ne rab yi dañuy jël lu mel ne saari mbuus solal ko nit ki. Nit ki lu mu mën a sangoo ci gàllaaj du dugg, du ko jariñ dara. Bu ko defee nga naan ah, man dem naa ci 10 sëriñ, 20 sëriñ, waaye jëriñ li may sangoo jëriñu ma dara. Fekk maanaam sëriñ soosa lañ lay jox, ñoom ñoo xamul fa ñuy jaar ba toj loola. Waaye suñ ko xamee, lu ñu defal mu jàpp ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Rab moom dafa mel bokk na ci yi nga gën a maîtriser.
Rab moom Yàlla may na ma si.
Parce que ginnaaw gëstu beeg yooyu, cosaan bi.
Rab moom Yàlla may na ma si moom.
Léegi tey ci mbirum rab moom am na soxna yoo xam ne.
Musal nag, waaye nag nañ boolewaat suñu bopp nekk benn, ñun Sénégal yi yépp nag. Waaw, lépp loo xam ne luy xeetu luy yàq Sénégal nañ ko jël tegee ko nële, fexe suñu réew dem ci kanam. Réew yi kat ñi ngi dem kat, waaye ñun moom ñi ngi taxaw fi ñu taxaw rek. Nañ jéem a góorgóorlu, bàyyi xuloo beeg ŋaayoo bi, bàyyi maanaam lu ñu wërta def ñu def ko, nañ bàyyi yooyu yëpp, teg lépp ci suuf sa liggéey Sénégal. Ñun liggéey lañ bëgg, ndax ñun ñoo mën a joxal suñu bopp lépp. Ñu état bi li ñu soxla ci ñoom mooy nañ defar tëli yi, defar courant bi, indi ndox mu doy sëkk. Loolu lañ soxla. Ñi si des nag nañ dem liggéeyi, teral seenu njaboot. Kenn ku nekk nekk sa la nga war a nekk. Bu ñu ko defee jàmm dana am. Ñoo ngi ñaan suñu borom saxal jàmm si Sénégal gii ak Gambie ak mboolem réew yëpp, barkeb Cheikhul Khadim. Ku ma soxla, man maa ngi Castor, sama numéro yi mi ngi si écran bi. Boo heure boo mu woowee rek mu wax la fi ma nekk. Waaw, man Castor laay nekk, Gambie, Touba. Waaw, ñaari numéro yëpp dina nekk ci écran bi. Heure ku ma soxla dama woo, incha Allah rabbi. Ku ma war a mën ngay jot. Man sama téléphone amul kenn ku ma koy jox, amul kenn ku ma woo maa lay wuyu. Bu ma jàppee boo ma woowee ma noppi.